Góor ga dane ndax xam ngeen bu Sénégal bu fi Yàlla doon gane si ci kan gan kër lay dal? Góor ga woon ci daara ga doon mag lool, mu nettali ma ko. Nee na ñu ne ko ah ñun ñëpp ñu ne ah xanaa si jàkkee. Ne déedéet, kër laa wax. Waaw, kon kay kenn kump. Ne da ngay ñëw fëgg ci kër, ñu ne la fii fan la? Boroom kër ga sant Caw, ñu ne la Caween. Dama sant Fay, ñu ne la Fayeen. Wala Faal, ñu ne la Faaleen. Ne bu Yàlla fëggee ñu tontu ko loolu, mu ne kon fii du sama kër, ndax Yàlla du bokkal. Nee na am na kër goo xam ne da Yàlla lañ ko askana. Foofu bu fa fëggee ñu ne fii fan la, ñu ne Laayeen, mu ne fuy Laayeen, mu ne fi ñu askanale Yàlla, mu ne kon fii mooy sama kër. Moo tax tey dellu ci aaya borom parce que inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Fa la nu bàyyi laay dellu ñu ragalante ci sunu biir te Yàlla tax. Boo gisee itam sant yi mu jële ko fi, di nga ne nit sant wa mu wax la santam nga naw ko, xool ko ci kaw. Am koo wax santam mu cof la ngir aada, te Yàlla ne ki gën si yéen mooy ki mu gën a ragal. Mu ne na ñëpp sant la, na ñëpp toog si suuf, na ñëpp sol lu weex. Junjëb set mu ngi ci biir, ndax ku sol lu weex doo dem sa tool yi, doo dem ci gaara sa mécanicien, doo dem sa chantier. Mbuba mu nekk ak la mu yelloo ngay sol dem sa place ba. Mais lu weex da ngay set, sol lu weex, toog fu sell. Boo demee jàmmalaayam gi mën nga faa dox ak tànki neen, dara du la fa jot. Yàlla weexal na ko ci coobare boppam ba pare teg si nag waxtu wu ne ñu koy setal. Parce que biir Yoff dañ daan tooñ laayeen di lay lay. Ñoom lañ daan wax. Foofu may kër maam Imaam da nga ñëw tey ñun nga ni fi fekk lépp loo xam ne ñu ngi koy taxawe ci ndigal rek la ñu ko teg, muy ndigalal xalifa bi nga xam ne moo fi nekk di Seydina Mouhamadul Maxtaar ibn Seydina Mandione, muy rakkam topp ci moom. Ah, mu renouveler waatam confiance am ci ñun ci kàddu googu nga xam ne bu ci jamono seen Ablaay Yàlla dénk nu ko, muy natt itam ñu yoral ko ko mu féetewoo ci biir. Moo tax ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàgg fi. Bëgg nag fu nu ko taxawal rek du gis wala mu dégg loo xam ne dina safaanoog li mu bëgg ci ndax bu ne woon bu mu fi amit du fi am. Di leen wax ne bu nu ubbikoo ci turu Yàlla woowu, Yàlla na nu tënkal seytaane. Ñu ngi koy sant moom sunu boroom, ndax am na lu buñ ko talee ko dem si dëkk yi nga xam ne ñu ngay geer lii taluñu kii façon jotaay. Bu fa nekkoon milliardaire it waxatoo waxi xaalis, foo joti sa bakkan nga wax. Sant Yàlla war nanu bi mënu mayee jàmm ba nu mën a séqali di julli ci yenentaam bi nga xam ne moom moo jëkk julli ci. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Daal doo wax ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla day ak i malaakam julli nañ ci yenent bi, moo tax yenent bi martabaam kenn xamul nu mu toll. Ku Yàlla julli si digal ko malaaka yi door wëlbati nag, wëlbati ko ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen way gëm ak ci sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndigal farata, su Yàlla digal rek farata. Mu wax ne ku julli ci man benn, Yàlla julli ci yow fukk. Man salla alayya marra sallallahu alayhi ashra. Nga di ko topp ba 100 ba 1000, Yàlla araamal sa yaram ci safara. Kon lii nga xam ne moo leen yëkki mooy li ma ubbee rek, mooy tax nit gën moroom. Xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, muy ndamal lislaam. Yàlla dane inna diina indallahi islam, diina ca Yàlla day mooy lislaam. Man yabtaghi xayra lislaami diinan falan yuqbala minhu wa fil aaxirati minal xaasiriin. Topp leneen, tënku si leneen lu dul lislaam, Loo defit Yàlla du ko nangu, te way perte yi ngay bokk ak. Moo tax Yàlla ne: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Fexe leen ba bu leen dee lu dul ak njullit. Ba si jataay yi war nañu ñaan Yàlla def nu ay jullit. Yàlla nañu Yàlla def ay jullit.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci biir lii ñuy dox seq ko ak yéen, muy ndamu diine, ndax danoo fekk tubaab yi jiitu ñu fi, suñuy maam di bañ, bañ bu ne, ndax yoruñu fetal, yoruñu dara, ànd ak Yàlla rek. Man tawakkal ala Allah wa hasbuh, wàkkirlu ci Yàlla rek mooy doon sa mbir. Dimbali leen ba lii man fee ne tey la neexee dem kër maam Alaaji Maalik, maam Sëñ Tuubaa, kër maam Limaamu. Bu doon coobaree tubaab yi, dañu leen di dégg, waaye duñ fi fekk seen i jeexital ak seen i kat. Moo tax nga xam ne l'islam sans arme day vaincre toujours. Nuyoo boobu mu ne assalaamu aleykum, mu ko waxee parce que waxkat ba dane l'homme a tout inventé sauf la paix. Mooy bàyyi ba nga dee mu ne la repose en paix. Ku nekk fa ñu la bëgg nga reposer fa en paix, la nga fay liggéey ba mën faa am paix, fii nga koy liggéey. Du dëgg? Te pour nga ko mën ko fa liggéey, ci biir paix nga koy liggéey pour mën am paix. Yonent bi ne assalaamu aleykum, que la paix soit avec vous à toute heure et à tout moment. Bokkul kii bàyyi ba nga dee mu ne la repose en paix. Tax l'islam que ñëpp a déggoon, ñëpp nekk jullit, guerre du am. Budget yi ñuy def ci guerre ak yëpp xaj na ci santé, xaj na ci liggéey ak yëpp, nit ñi mën a dund dund ko tey ànd ak wér. Mais weddi l'islam moo nu teg lii nga xam ne moom la àddina dund. Ñun ñooñu l'islam nag, bu ñu amul complexe ba roy leen, liñ naan ànda woo dem fekk fa borom. Ñoom ñoo moom, am na yoo xam ne ñoom ñoo ko moom, mais ñun lii lañu. Ñun ñi jaar ci dëkki arab yi, am na benn constat bu ñu def. Bu ñu waxee terrorisme islamique, jógewul Sénégal, xamuñu ko sax. Xanaa ñi dem di leen roy. Mag ñi nekk nañ fi jàngale l'islam, defal ñu tarbiya ba ñu raw ña nga xam ne l'islam ci ñoom la wàcc. Ah, ba l'islam wàcc, ñoo ñu waroon ëpp diine, mais Yàlla xam ne ne ñoo leen ëpp diine, parce que koo xam ne da nga koy taxaw ak yar, taxaw ko ak jaasi, muy door a def diine. La ikraha fi din, pas de contrainte dans la religion. D'accord. Yàlla li nga def ci sa volonté bopp, loolu la. Loolu la nag la Alxuraan di jàng. Ñu ne al madaris qabla al masajid, école yi avant jàkke yi, parce que Yàlla da ne fa'rifuni qabla an ta'budun, fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'budun. Jàng leen, xam leen ma bala ngeen maa jaam. Mais su ngeen ma xamul, nan ngeen may jaamu? Waaw sax danaan la connaissance précède l'opinion. Fii nag da ngay dégg tel rek ne dem na. Donc yarul islam am na valeur yoo xam ne moom ñuy rëcc. Donc bu valeur yooyu ngeen indee daara, sagal ko, jox ko gëddam, nit ñi détourné ci ya nga xam ne ñu ngi koy roy te bàyyi royuwaay bi gën muy jàngalam mag ñi. Te gis nga nit bu am diine dafay doylu. Buñ demee ba nit di dajale rek, doo xama suur. Yonent bi ne li gën mooy doylu. Ku bëgg àdduna nag te doo suur ci àdduna, da ngay dajale noo amee baax na, da naan tous les moyens sont bons. Te bien mal acquis ne profite jamais. Sax loolu wax na ko. Te loolu diine daf ñu koy jàng. Moo tax mu ne école yi na jiitu jàkke. Église dafa dox fekk benn góor di nelaw, am keneen kuy julli, mu yor uppukaayam rek di upp kiy nelaw. Nit Yàlla gi yam si ne ko: "Mais xanaa kii du Iblis?" Mu ne ko: "Man la." Te yow lu xew? Kañ nga daan sonn ci kuy nelaw, bàyyi kiy jaamu Yàlla? Xam fi mu ko wax. Mu ne gis nga kiy nelaw, Damay bañ mu yeewu gis erreur yi kii di def, mu corriger. Moo tax ma di ko nelawal, bàyyi kii muy réer rek. Xam nga, farata la si jullit bu góor ak bu jigéen mu xam ay farataam, xam ay sunna. Waaye nag day këppe këppe rek di kàbbar rek di def. Li daf boo waxoon ñëw fekk que muy julli rek, bu sëlmalee taxawaat, ñu ne ko: "Ay, li ngay def lan la?" Man ah, dama boole juróomi waxtu yëpp julli ko benn yoon, noppalu ko. Nga ko xam diine doo defee noonu, parce que diine ne ko Yàlla waxe ci ay waxtoom. Donc fii bu ngeen fi ñëwee, muy kër ak diine, kër ak Seydina Limaamu. D'ailleurs baat bi nga xam ne dañ wax ne Cheikh Ibra Fall dana diggante Limaamu ak Yàlla dara dox fa. Muy waxi dëgg. Alaaji Maalik ne bu ñëpp meloon ñoom sawar.